Part 3.
Julli tisbaar, xam nga lu ko indi ci kaw suuf? Borom Ruuxul Bayaan yi laa lay wax, demal ci téere ba, Alxuraan lay tafsir. Seydina Muusa moo ko njëkk a julli. Keroog bi nga xamee ne Firawna ak mbooloom ma, ci gàttal, daw nañ song ko ngir war koo rey benn yoon, moom it ak mbooloo mi ko gëm ñu ànd départ bëgg a génn Misra. Ñu dem ba jàkkaarloo géej ga, gaa yi naan ko: "Innaa la mudrakuuna, danañ nu jot." Mu naan leen: "Kàllaa, déedéet, du nu jot. Inna mahi rabbi sayahdiini, sama borom man la àndal te mi ngi nuy gis te dana nu dimbali." Foofa yeneen a nga fa sax, waaye du ma ci dugg ci diggante mahi jeeg rabbi ji, te waxul inna Allaha, waxul maxanaa, waaye yow taxumaa ñëw. Yaa ngi dégg, bi nu yegsee ba ci géej gi, mu ne: "Yàlla, nu nuy def nag? Gaañaa ngi de." Dem nañ ba fas yi Firawna yi, pënd bi moo ngi puseeral doqi waa kër Moussa, kon jege nañ leen. Dem nañ ba sax fuuritu fas yi gémmi ne ñu ngi dal ci kenn kaw ndodd ya. Gaa yi jege nañ leen de. Gaa yi répété rek da tey tey la ñu dee de. Innaa la mudrakuun. Moussa ne: "Yàlla, nu may def?" Mu ko: "Jëlal yat bi nga yor, dóor ci géej gi." Yat bi nag ñetti yoon la ko dóor. Dafa njëkk a dóor tell, géej gi delloo ko ko pallax mbel, yënguwut. Mu ne: "Yàlla, ah Yàlla, dóoraatal." Mu jël dóoraat idrib, tell, géej gi delloo ko ko. Gaa yaa ngay gën a jege kat, yuux yi gën a jolli. Mu ne suñu borom pexe. Mu ne ko: "Jullil ci yonente bi ba nag." Moo tax Sëñ Tuubaa rek xam li xew. Nee na: "Bil Mustafa bahru Muusa kaana munfalixan kama bihi ruuhu Iisaa li samaa'i sama." Sëñ Tuubaa nee na yonente bee xar géej gi, waaye du Muusa. Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa, yaa ngi dégg, bi mu nee tell géej gi, Yàlla dina ko julli ci yonente bi, mu julli ci yonente bi rek dóoraat géej gi. Yàlla def géej gi 12 yoon. Xam nga lu tax mu def ko 12 yoon? Booba Moussa 12 giir la àndal ci bannoo Israël, 12 giir ko gëm. Lu tax Yàlla def 12 yoon te defu ko benn yoon? Parce que bu ko defoon wenn yoon, ñoom ñëpp dañ koy sóoboondoo, te ku ragal boole ko tiit yàkkamti, embouteillage du la arrangé. Te wenn yoon buux buux loola ak embouteillage leen di ku yàkkamti boole ko ragal, embouteillage arrangé wu ko. Yàlla rek a mën solution. Boo ko defoon benn yoon, ña mujj ginnaaw duñ raw. Mu def ko 12 yoon, ku ne jël benn rek, yëf yi gaaw. Yàlla mën a sowee de. Bi nu jàllee nag, mu ne Yàlla, ñoom it ñëw sóobu yoon yee, ñoom waa kër Firawna. Mu ne Yàlla, nu nuy def? Mu ne ko: "Roccil saw yar rek." Mu rocc yar ba, géej ga delluy géej, ñoom ñëpp la faatu. Wa awhaynaa ilaa Muusa, dégg nga Alxuraan di wax loolu, suma axraqnaa laaxirin, suma anjaynaa Muusa wa man ma'ahu ajma'iin, suma axraqnaa laaxirin. Bi nu jàllee géej gi nag, Yàlla enkewal Muusa ne ko: "Muccal gi ma leen muccal ci géej gii, yow ak saw ñoñ, ak cant war na leen ci." Yàlla sotti ci xelum Muusa julli ñeenti rakka, moo waa bannoo Israël googu moo leen jiite keroog. Ñeenti rakka yooyu da koo sant Yàlla ci mucc gi mucc ci ay woo wi.